Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Bprod Média, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Mbokk yi nag, tey damaa tase ak sama benn waay ci biir oto, Modou délégué, délégué Amar, borom Bercy Bawal.
Waaw, mais gis nga de.
Mais ziar naa la, mon ami.
Mais maa ngi lay siyaare, mon ami.
Lépp jàmm.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Nice.
Tey daa mel nag maa bett de.
Waaw, gis nga de, tey moom.
Waaw, ci loo ne.
Dañoo war a ànd reeri kat.
Waaw, gis nga, dem doxantu xaw a reer. Dem benn restaurant bu naan Gourmandise. Sama copain ñu reer foofu, daal di xaw a kii.
Ndeysaan, maa ngi koy ziar, dinaa ko defal publicité.
Incha Allah, incha Allah.
Naka Bercy Bawal après Bercy Bawal dimanche passé, coow li na kur, naka affaire yi?
Mais sant Yàlla, xam nga Wally moom mbiram moo demee noonu. Commencement day am coow, fin day am coow. Mais sant Yàlla. Coow la nag mooy lan? Dañuy coow, coow la lu muy rëy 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 mooy lan? Wally kañ la fi ñëwaat?
Waaw.
Donc waa Bambey loolu la ñuy coow tout le temps: Wally kañ la fi ñëwaat, da ko waroon a defaat suba, da ko waroon a defaat suba. Loolu fierté la. Loolu ndam la. Donc mënoon naa tëgg Bambey ba jógee fa, waa Bambey di xalab.
Dëgg la.
Mais defuñu ko vraiment. Ñoo ngi nuyu waa Ndoy Events, Ndawal House.
Waaw waaw.
Di nuyu sama xarit yi nga xam ne ñoo la àndaloon ci liggéey bi, ku ci mel ne Abdou Ndoy ak Ousmane ak Omar. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax tamit, di leen siyaare. Rawatina Abdou Ndoy ak Ousmane. Samay rakk lañu, samay frère lañu. Di nuyu seen i soxna tamit.
Dégg naa bénéfice bi bari na de.
Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla. Instant bii nii que bu xaalis bi bëree, lépp lu ma fa am man bopp, damay jëlaat lépp jox ko Serigne Touba mu jëm ci màggal gi.
Waaw, macha Allah.
Man wàccaayu màggal gi ci laa ne ak sama cant gi nga xam ne mooy le 29, incha Allah.
Le 29 bi ñu jëm.
Bii ñu jëm mooy vendredi bii bi ci Sant Serigne Saliou Mbacké.
Sant Serigne Saliou. Waaw.
Donc maa ngi ciy woow ñëpp. Képp koo xam ne sama nit nga, da nga gëm Serigne Saliou rek, maa ngi lay woo ci bis bi.
Ndeysaan. Mais dégg naa la ci benn vidéo nga wax ci problème mu coowul Serigne Modou Lo Ngabou.
Ngabou.
En tant que talibé.
Sëñ Modou Lo, waaw, bu baax la. Waaw, sëñ Modou Lo moom, bu dul dara sax, daa kennal sëñ Touba. Te it boo kennalee sëñ Touba, yaakaar naa vidéo bi ngay wax sax tey laa ko def, gis nga lii laa soloon. Dama génn foofu rek ndaje deew. Mënuma laa bañal li sama nit nga.
Dëgg la.
Sëñ Modou Lo moom dafa kennal sëñ Touba. Te man nit boo kennalee sëñ Touba rek dama lay fonk.
Ndeysaan.
Fonkoon naa ko nag bu njëkk. Waaye bisit mere woon naa ko, waaye jéggal naa ko ca mer googu mu mer.
Ndeysaan.
Dama ko mere woon, leeral naa ko, nee naa leen nduru gi mu doon ndurulu Serigne Touba, ca laa ko mere woon, ndax Serigne Touba nekkul lu ñu nduru ndurulu.
Ndeysaan.
Ndax kooku yemut ak dara. Serigne Touba yemut ak dara. Li mu sañ moom rek ko sañ. Maanaam sañ-sañ bi Serigne Touba am ak engagement yi Serigne Touba am man te am ko, kenn mënu ko ci àdduna. Te it kenn ak yonent yi sax defuñu engagement boobu. Zimaamul wara xasilallaahi fi yeddi.
Waaw waaw.
Yonent yi sax waxuñu ko. Yonent Yàlla Muhammad moom rek la ñu yaakaar.
Dëgg la.
Waxul zimaamul wara xasilallaahi fi yeddi.
Waaw, alayhi salaatu wasalaam.
Sëñ Tuubaa ko wax. Moo ko bind. Am déet?
Dëgg la.
Serigne Touba dellu waxaat ne: Irham jami xalwara yaa haadiyan radaa. Donc yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi. Irham jami alwara, irham jami alwara, irham jami alwara yaa haadiyan radaa. Yonent bi waxu ko.
Dëgg la.
Yonent yi fi jaar waxuñu ko. Ka am sañ-sañu wax loolu, ka am engagement yooyu, kenn rek la, muy Ahmadou.
Dëgg la de.
Donc kooku boo ko kennalee rek, man dama lay kennal. Waaye boo fekkee ne que nag da nga koy royot, di ko roy sax mënu ko. Sëñ Tuubaa soo ko dee roy sax taxul deesul lu ñu nekkul lu ñuy roy, nekkul lu ñuy roy, nekkul lu ñuy Deesu ko toppandoo ci benn fànn.
Deesu ko toppandoo daal. Waaw waaw.
Xam nga lan nga koy toppandooyee? Téere yi mu bind muy xaside yi, dafa digle liñ ciy digle, nañ ci topp loolu. Sëñ Tuubaa wax na ci Tasafatu Sixaar, yóbbalu mag ñi ak yóbbalu ndaw ñi.
Tas lu subaan.
Tasafatu Subaan.
Jawaru nafis.
Waaw, mu ni lii pour ndaw ñi la, lii pour mag ñi la. Kon donc mag ñi ku jàng loolu dina xam li la Serigne Touba digal. Gone yi ku jàng li dina xam li la Serigne Touba digal. Mooy lan? Ci ak njub ak jaamu Yàlla ak liggéeyal ko.
Dëgg la.
Kon ginnaaw moom la loolu Serigne bi bàyyee, nanu topp loolu. Sëñ Mountakha moo gën a gëm Serigne Touba, kaay leen ñu gëm Serigne Touba.
Dëgg la.
Moo gën a bëgg Serigne Touba, kaay leen ñu bëgg Serigne Touba.
Dëgg la.
Donc ñun ñi nga xam ne ay simple doomu aadama kese lañu, noonu bañ di ndur ndurulu sëriñ bi.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bi boo ko ndur nduruloo rek, mu wan la nga am natt boo xam ne ñëpp dinañ xam ne doo sëriñ bi.
Moom oh waaye dëgg la, waaw.
Loolu dal Sëriñ Modou Lo Ngabou.
Dëgg la, mais nag mu nekk ñu jot cee dégg yoo xam ne xëy na def nañ jot ba découvrir ne ay ndëgg sërëx la. Ay ay pexe yuñ ko doon lalal La.
Waaw, yooyu am na ci, yooyu am na yooyu am na ci. Gis nga pexem doomu aadama. Nit mën ngaa àndan moom 100 ans te feet pexe mi mu lay lalal ñorut, du la bàyyi.
Dëgg la.
Waaye bu pexe ma ñoree rek, ci ngay xamee ne lii kii am na lu mu naroon. Moo tax kóolute ak confiance lu jafe la pour nga def ko nit. Koo ko def rek, yombul nga def ko ki nga bokkal sax ndey ak baay.
Dëgg la.
Ndax jamono ji moo toll foofu, niveau bii ñu toll, jamono ji moo fa toll.
Waaw waaw waaw.
Wóolu nit moo jafe. Confiance doomu aadama moo jafe. Ñooñu demoon ci sëriñ bi. Ba ñu jébbalu ci sëriñ bi dañoo tàggoo?
Déedéet.
Ba ñuy jébbalu dañoo ko vidéo jébbalu?
Déedéet.
Defuñu ko. Lu tax ñu bàyyi ba jafe-jafe am ñuy vidéo di yàq deru sëriñ bi?
Dëgg dëgg.
Naan joxe woon nañ 12 millions, nangami millions. Ba ngay jox loolu sëriñ bi da ngaa tàggoo?
Dëgg la.
Sëriñ bi ba nga ko joxee def ko ci boppam, ci jumaa la ko def, wax na leen.
Waaw, ak ci daara yi.
Ak ci daara yi.
Alxuraan.
Xam nga sëñ Modou Lo Ngabou, loolu moom am na ay kilifa yu nekk ci réew mi sax, li muy def moom defu ko.
Dëgg la.
Kenn def ko fi.
Dëgg la.
Ab tund nga koy dundal. Lu jafe la ci yoon wi, te xale bu ndaw la. Ndax amagul sax 40 ans.
Dëgg la.
Moom xamagul dëgg-dëgg lan la. Kon ginnaaw amagul 40 ans nag, nattu bi dal ko, na santaat Yàlla bu lan la. Kon ginnaaw amagul 40 ans nag, nattu bi dal ko, na santaat Yàlla bu baax a baax. Te la mu nekkoon nag, mu gën koo yokk, gën koo dolli. Ña nga xam ne ñoo fa nekk di tund ba mu daan dimbali, mu gën koo yokk. Te xam ne lii commencement la. Day doog a commencé de.
Ndeysaan.
Day doog a dugg ci àddunaam. Day doog a xam àdduna. Donc li ma koy conseillé moom, na jël yoon wi mu jël, waaye bu mu na bàyyi du nduru ndurulu sëriñ bi.
Waaye nur ndurul sëriñ.
Waaw, sëriñ bi nekkul lu ñuy nduru ndurulu. Ay doomam sax daawuñu ko nduru ndurulu. Ndax dégg nga bu baax?
Dégg naa la.
Ay doomi Sëriñ Tuubaa daawuñu nduru ndurulu Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, am na solo. Ñu jëm vendredi le 29, sant Serigne Saliou.
Waaw.
Waaw.
Waaw, sant gi moom, xam nga rek man ab jaam laa boo xam ne, te jaamub Serigne Saliou laa. Donc yaakaar naa ne taalibe Serigne Saliou yëpp maa ci gën a yées. Donc damay ñaanaat ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Serigne Saliou, bés bi seen bés la. Ba ci yow.
Ndeysaan.
Ndax taalibe nga te gëm Serigne Touba nga.
Macha Allah, ndeysaan.
Bis bi seen bés la. Nañu ñëw ñu ànd sant Serigne Saliou. Liggéeyal Serigne Saliou. Lu fa nekk nag ci cant gi, ñu dolli ko ci màggal gi. Yóbbu ci prison yi ay nag. Incha Allah jaayante naa loolu màggalu Tuubaa gi di ñëw. Prison yi yëpp, incha Allah. Lu ma fa sama doole may, lu ma sama doole toll, ma yóbbu ko ci prison yi, ñu màggal ñoom ñu yëpp màggal gi.
Macha Allah.
Te ñu waaj màggal gi. Te ñu xam ne màggal gi la ñu am. Te ñu xam ne màggal gi mooy sunu bis. Ñu def si sunu doole, sunu lépp. Kat màggal gi kat.
Sant le ma Yàlla.
Sant le ma Yàlla. Te kat sant le Yàlla googu, bi muy dem ci nattu la doon wax nañu leen sant le ma Yàlla.
Dëgg la.
Bi mu demee ba nattu bu jeex, mu wàcc ci poorum Ndakaaru bee. Ubbi kaamil bi yem ci wallaahu yad'u ila daari salaam.
Waaw waaw waaw.
Yaakaar naa ci alxuraan la ne.
Waaw, dëgg la, ma ngi ci alxuraan.
Boo ubbee alxuraan, boo ubbee alxuraan, boo ubbee alxuraan danga ko cay fekk.
Dëgg la.
Kon nekkul Sëñ Tuubaa créé boppam.
créé Dëgg la, wax Yàlla.
Wax dégg-dégg la laaj. Yàlla moo ko bind ci alxuraan. Sëriñ Tuubaa ubbi kaamil bi yem ci bayit bi wala wallaahu yad'u ila daari salaam. Te it amoon na dëkk boo xam ne Daaru Salaam lañ ko tuddee. Te rakkam moo fa ne muy maam Cheikh Anta.
Sama sëriñ.
Mu ne naa dem foofu ñu nganalee ma fa. Ñibbisi gi mooy màggalug Daaru Salaam gi ñu génn.
Waaw.
Mooy ñibbisi sëriñ bi. Kon Daaru Salaam lañ ko ganee. Màggalug sëñ Modou Moustapha mooy bi sëriñ bi génne àdduna, ñu koy yóbbu Touba.
Dëgg la.
Waaye màggal gu mag gi nag nga xam ne sëriñ bi sax defal na ko boppam. Yemut ak dara.
Déedéet.
Xam nga yee sax màggalu Daaru Salaam après lañ ko commencé di defar yooyu. Mooy ngan la. Bu sëñ Modou Moustapha ginnaaw bi sëriñ bi génne àdduna.
Waaw.
Waaye bii sëriñ bee ko commencé boppam.
Dëgg la.
Ne nañ ma ci sant la Yàlla. Maa ngi jégalu.
Dëgg la.
Nañ ma ci sant la Yàlla. Donc ginnaaw dañ nañ ko ci sant la Yàlla, bàyyiwul dara nag. Bis bi ñëw na.
Bis bi ñëw na.
Bis bi moom kenn dootu ko wax kenn.
Déedéet.
Waaw.
Bu tabaski jàllee rek.
Waaw, ñëpp xam nañ.
Ñun xam nañ ne foofu
ku ne xam na la la war ca màggal ga.
Ana Waly?
Mu ngi fi. Waaw.
Temps ah damaa kon dag naan xawma ko, temps yi xawma ko moo xew de.
Xawma kan ci Waly. Non, Waly moom.
Temps yi dañoo gis benn bi wax ne xaritu Soumboulou la woon, dañoo nekkoon, xam naa peut-être que ñu am jafe-jafe.
Waaw.
Ñu laaj ko ci benn vidéo, mu ne xamut kooku.
Loolu day fen rek, day fen rek. Ah, fen la de. Ñu xamee la ñëpp ñu laajal nga ne xamoo ko. Loolu moom fen la, moo ñàkk gëm sa bopp.
Gis naa gars yi di ko yóbbu vaar de, di ko génneel ay vidéo yu mu
Loolu moom ñàkk gëm sa bopp la quoi.
Di ko génneel ay vidéo yu mu nekkoon ak Soumboulou ak yooyu. Gis naa ko de, waaw.
Soumboulou mooy jabaru Ablaye Diop Xaas.
Ablaye Diop Xaas. Waaw.
Xam na ko de loolu.
Damaa yaakaaroon ne sax su ma nee la ana Waly, dag naan ma xaw ma kooku.
Non, wa yee.
Ndax temps yi loolu moo xew.
Waly sama xol la ne.
Waaye ñu gis toujours délégué ak Waly, ñu gis toujours comme ça noonu lay demee.
du ma tricher, du ma tricher. Waaw, man moom du ma tricher.
Ndeysaan.
Bëgg naa te bëgg naa ba pare daal. Foofu laa yem.
Sa waay la, waaw.
Waaw, sama waay la, sama waay la, sama waay la.
Ndeysaan.
Te it waay gi noonu lañ koy àndee ba ci kanam Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Waaw, sama waay la nag.
Am na solo.
Waaw.
Bég na.
Fii la ëppee mon ami, kontaan nañ.
Waaw.
Di leen jox rendez-vous ci cant gi rek.
Incha Allah.
Cant gi na ngeen ñëw. Te xam ne seen cant la.
Bëgg nañoo ñëw bu soobee Yàlla, waaw.
Te it ñu ngi woo, am na ay kilifa yoo xam ne dinañ teew ci cant gi. Dina am jàng xasaayit.
Waaw.
Dina am Wàcce alxuraan, jagleel ko sama ñetti paay yooyu, muy papa Coono, sama papa ji ma jur.
wàcce alxuraan.
At sa mor sama papa 3 mois la ñu rawante. Papa Thione. At sama papa Xaadim Asta Amar, ñoom kaamil yooyu ñoom ñoo ko moom.
Macha Allah.
Dinañ fa jàng ay xasaayit. Sëriñ mu Seexuna moom Sëriñ Moustapha Saliou dina fa ñëw waxtaan ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Macha Allah.
Ak Sëriñ Fallou Tine jàngkat, sama jàngkat.
Macha Allah.
Donc.